Why mooy li anglais di firi lu tax. Loolu nag ñu dëppale ko ak li nga xam ne mooy suñu ndaw yi juddu 1980 ba 1999 te ñu tudde leen génération Y, maanaam génération Y. Muy ay ndaw yu am taxawaay, am pastef. Ndaw yooyu di laaj taxawaay bu bees, ñu ngi leen di màndargale niki écouteur bi, niki ñaari fil yi nga xam ne ñoo jóge ci dënn bi di jàppaloo ci ñaari nopp yi tey nataal Y, maanaam Y. Ñu doon ay ndaw yu dégg seen jamono, ndax xarale yu bees yi doon loo xam ne lu yombal ci ñoom, lu ñu maîtriser, waaye itam bu matale, ndax mën a jot nit yu bari ci diir bu gàtt. Loolu moo tax ñu am ay ndaw yu nga xam ne dañu bëgg lépp te bëgg ko léegi. Ndaw yooyu dinañu limu ci fekk 3 at, maanaam 2025, ci ñeenti liggéeykat yu nekk ba ñeent ñu toll ci liggéey, ñett yi ci ndaw yooyu lay doon, génération Y. Loolu yëpp nag ñu mën ko tey ji jàngat ci taxawaay suñu ndaw yi ci suñu réew, ci seen pas-pas ak ci seen dogu, seen dëggal seen bopp. Waaye ñoom ndaw yi, ñoom ñooy jëmmal yoon wi, ñooy jëmmal yeew yi, ñooy jëmmal yaakaar, ndax Y ba nga xam ne mooy Y, génération Y.